يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi faqaha man arada hidayatahu bil islam. Wasalaatu wasalaamu ala afdali mursalin wa anbali imam Muhammad ibn Abdillah saaxibi alxawd walshafaa wa ala alihi wa sahbihi xayru sahbin wa al wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci sunu jotaay yu màgg yu tedd yi, manasiku taaat yi nga xam ne ca la ñu toll, muy barabi jaamu borom bi tabaraka wa taala yi. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala, yàlla na Yàlla nangul nu. Tey nag, insha allahu taala, ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci bunt boo xam ne mi ngi aju ci teggini ñaan. Xam ngeen ni weeru koor bi ko sunu borom tabaraka wa taala tuddee ba yeggal, daf caa toftal ñaan. Ba ay koor ya jeexee rek, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni: wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa iza daan falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshuduun. Borom bi, bi mu tuddee koor ba yeggal, daf ni: yow yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, bu ma sama jaam ñi dee laaj nan lañ may woowe, ndax dama sori ñu wax ca kaw, wala ndax dama jegeñ ñu wax ci suuf, buñ ma lay laaj nan lay wuyoo seen woote, nee leen man day ku jege laa. Kon Yàlla subhaanahu wa taala ku jegeñ nit ñi la ci jamono ju nekk, waaye rawatina ci weeru koor wi nga xamante ni dañ ci ful aw yiw. Kon borom bi subhaanahu wa taala daf ci gën a jegeñ ay jaamam. Kon moo tax mu ni bu fekkente ni woonan ma rek, danaa leen wuyu, bu nu ma ñaanee ma may leen. Kon nañ ma wuyu ci li nga xamante ni man itam moom laa bëgg. Borom bi dellu waxaat ba tey nii: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Borom bi nee na ñaan leen ma, yéen jullit ñi, dee leen ma ñaan, te ngeen xam ni képp koo xam ni lànk na ni du ma ñaan, kooku danaa ko mbugal, tàbbal ko sawara, toroxal ko ci ñàkk ñaan gi may ñàkk ñaan. Borom bi tabaaraka wa taala itam ci wàllu ñaan googu nga xamante ni moom la ñu sant, kon ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla la goo xam ne nit ki daf kaa war di taxawee digganteem ak boroomam. Waaye nag jaamu Yàlla googu di ñaan dafa am ay teggin yoo xamante ni moom la nit ki war a sàmmonteel digganteem ak boroomam mi nga xamante ni moom lay ñaan, ngir ñaanam googu mën a nangu. Ndax kuy ñaan ku nekk, la ngay ñaan moomoo ko, ca loxoy borom bi la subhaanahu wa taala la nekk. Waaye moom itam am na teggin yu mu bëgg nga aw ca nag ngir mu mën laa nangul sag ñaan, ndax feeñ na ci laaya jooju: fal yuminu bi, nañ ma gëm, waaye itam nañ ma ragal, nañ ma topp, ndax ñu mën a jub, seen ñaan yooyu mën a nangu. Kon moo tax tomb bi ci jëkk ci ñaan pour Yàlla subhaanahu wa taala mën laa nangul mooy nga sellal ñaan gi ngir jëmmi borom bi tabaaraka wa taala. Ndax sunu borom mboolem xeeti jaamu gu mu santaane, lam ca wax mooy: wa ma umiru illa li yaabudu llaha muxlisina lahu diin. Doomu aadama yi jaamu Yàlla yépp, kenn santu leen ci jaamu Yàlla lu dul ñu sellal borom bi tabaaraka wa taala ca topp ga nu koy topp. Kon ñaan ak jaamu Yàlla la, moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni adduaa huwa al ibada. Kon ak jaamu Yàlla la goo xam ne ni julli nekk ak jaamu Yàlla, koor gii nekk ak jaamu Yàlla, noonu la nekkee ak jaamu Yàlla moom itam di ñaan Yàlla ci biir weeru koor gi ak sax budul weeru koor, waaye rawatina weeru koor. Kon moo tax jullit bi war a sellal jaamu googu, muy ñaan googu, def ko ngir borom bi tabaraka wa taala. Moo tax sunu borom wax ni: wa anna al masajida lillah fala tad'u maa allahi ahada. Yëg leen ni barab yi nga xam ni mooy masaajid yi, fa ñuy sujoote di fa julli, muy jàkka yi, Yàlla moom yépp lépp. Même buñ ko tuddee nit itam ni jàkka yi diw la itam, nañu xam ne xooku pour ñu xàmmee ke rekk la, waaye lañ fay def diw moomu ko, sunu borom tabaraka wa taala moom jàkka joojo. Kon moo tax mu ni bu ngeen dee jaamu Yàlla di ñaan Yàlla foofa ca jàkka ya, Te moo gën ci barab yi ñuy ñaanee Yàlla, muy barab yi nga xam ne ay néegam la. Mu ne fexe leen ba bu leen bokkaale Yàlla foofa, bu leen ñaan di booleeg Yàlla keneen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu dee wax ak ndaw la, mu ne ko: "Iza sa'alta fas'alillah." Boo dee ñaan, ñaanal Yàlla, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom rek mooy ki am. Doomu aadama bu mboo mënti gis rek, ak moomeelam dañ ko kaa amele, waaye du lu mu moom, moomeel goo xam ni moomeel gu wëy la. Naka noonu itam bokk na ci teggin yi nga xam ne mooy teggini ñaan itam, mooy ñaan googu itam bu mu nekk loo xam ni bàkkaar lay doon wala luy dog ak bokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na danañu nangul jaam bi, yustajaabu lil abdi maa lam yadu ala ismin aw qatiati rahim. Maanaam feek jaam bi ñaanul bàkkaar wala boog muy ñaan loo xam ne day dagg ak bokk, lu dul loola rek sunu borom tabaraka wa taala dana ko nangul ay ñaanam. Kon moo tax nit ki ne ñaan loo xamante ni lu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala digle ku ko ñaan la. Bokk na ci teggini ñaan yi ba tey mooy ne rafet njort ci boromam tabaraka wa taala. Ndax it doomu aadama bi su fekkee ni dafay ñaan Yàlla te jàpp ni lii muy ñaan Yàlla du ko am, bu boobaa daanaka ñaanam googu jarul woon muy ñaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: "Udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba." Bu ngeen dee ñaan Yàlla, na ngeen am kóolute ci lii nga xamante ni moom ngeen di ñaan Yàlla, ci ni dana leen ko may. Ndax sunu borom tabaraka wa taala, ay mayam dafa yaatu, te kàttanam ak man-manam ci may la loo ko mën a ñaan, loo xam ne lu jàppandi la, loolu mën na la kaa may. Kon amal yaqiin di wóolu sa borom tabaraka wa taala ci ñaan yi nga xamante ni moom nga koy ñaan. Bokk na ci teggin yi nga xamante ni itam moom la ñu war a sàlloo, moom la ñu war a àndal buñ dee ñaan, mooy janoo ak xibla, mooy jàkkaarloo ak fi nga xamante ni booy julli moom ngay jublu. Foofa mooy fi gën ci nit ki. Su fekkente ne fa mu nekk mën naa jublu xibla daal, mu jublu xibla mooy la gën. Ndax xam ngeen ni xibla mooy fi ñuy julli bu ñuy fi ñuy jublu bu ñuy julli, ak itam bu nu génnee àdduna itam fa la ñuy jubale. Kon moo tax foofu dafa am solo nit ki di jublu kaaba googu su fekkee dafay ñaan, bu fekkee ngànt amul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Umar ibnul Xataab radiallahu anhu moo ni nettali, nee na keroog ca Badar day, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa taxaw jàkkaarloo ak xibla, yëkkati ay loxoom di ñaan, di ñaan, di wax naan: "Allahumma anjiz lana ma waadtana." Yàlla, loo nu joxoon, loo nu digoon tey jii, jox nu ko. Ndax booba yéefar yi dañ leen a ëpp mat 1000, daanaka ñoom ñuy toll ci 300 rek fukk ak nangam moom lañ tolloon. Keroog dafay ñaan, di ñaan ni: "Yàlla, loo nu dencaloon, bu yebu nga jox nu ko, ndax tey jii kuréel bu ndaw bii, boo bàyyee ba ñu not ko ci kaw suuf, dootoo amati ñu la jaamu ci kaw suuf." Day ñaan ba kaala ga rot. Keroog jooju noonu mu doon def itam, daf doon yëkkati ay loxoom ak janoo ak xibla. Kon moo tax loolu bokk na ci teggini ñaan, yëkkati say loxo ak janoo ak xibla. Beneen bi ci des itam, am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana yëkkati ay loxoom ci ñaan ba ñuy gis weexaayu li nga xam ne mooy ay poqtaanam. Naka noonu itam mu waxaat ci beneen riwaaya boo xam ne dafa ni: "Inna Allaha xayyun karim yastaxyi min abdihi ida rafaa yadayhi lidduaa an yaruddahuma sifra." Yàlla day ku am kersa la, ku tedd la, ku màgg la, am na kersa ci jaamam bu yëkkati ay loxoom di ñaan te de joxu ko dara ca la nga xamante ni moom lay ñaan. Kon moo tax yëkkati loxo itam bokk na ci yi nga xamante ni lu am solo la ci wàllu ñaan. Bokk na ci tomb yi nga xamante ni itam yuy jàppale nit ki la, yuy dimbali nit ki la pour ak ñaanam mën a nangu, mooy buy ñaan itam na bàkk borom bi tabaraka wa taala, kañ ka ci turam yu màgg ya ak melokaanam yu rëy ya. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a dégg benn waay boo xam ne mu ngay ñaan rek, tàmbali dugg ca ñaan ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di: "Kii day yàkkamti na, kii day dafa yàkkamti ak ñaanam." Teewoon mu sant Yàlla, bàkk Yàlla, kañ ka ba pare, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doog a ñaan. Kooku bu defee loola, ñaanam day daal di mën a nangu. Moo tax gis nga boo seetloo ci Fatiha bi ñuy jàng, boo tàmbalee di wax alhamdulillahi rabbil alamin, sunu borom daf lay tontu, donte déggoo kàddu gi, waaye dafa wax ni séddale naa julli muy ñaari xaaj maag sama jaam. Boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, sunu borom day wax ni sama jaam ba sant na ma, sama jaam ba màggal na ma. Nga ne arrahmani rahim, mu ne asna alayya abdi, sama jaam ba kañ na ma, tagg na ma. Kon sunu borom dafa bëgg ku koy tagg, di ko bëgg ku koy kañ. Moo tax bi nga agsee ci ihdina siraat al mustaqim, foofa say ñaan day daal di mën a nangu. Mu ni haada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma saal, lii day moo dox sama digganteeg sama jaam mu may jaamu, ma koy nangul ak jaamam, lu mu laaj danaa ko jox. Kon moo tax jiital gi nga jiital bàkk Yàlla ak kañ Yàlla, loolu dafay tax sunu borom tabaraka wa taala nangul la sa ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dégg benn waay bi mu waxee ay baat yoo xam ne da caa bàkk Yàlla, Ni ko allahuma anta al ahadu samad alladi lam yalid walam yulad, nangam nangam, daal di bàkk Yàlla. Mu ni kii day laqad daa bismillahi al azam alladi ida du'iya bihi ajab wa ida suila bihi ata. Kii day woo na sunu borom ci turum yu màgg ya nga xamante ni suñ ko ci woowee dina wuyu, suñ ko ci ñaanee mu joxe. Kon moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna Allaha yuhibbul madh, Yàlla dafa bëgg ku koy tagg, Yàlla dafa bëgg ku koy kañ. Kon moo tax mu doon wax ni képp kuy ñaan na ngay jiital di bàkk sunu borom, di ko kañ, di ko wax màggaayam ak man-manam ak li nga xamante ne mooy li mu def ak kattanam. Bu ko defee loolu soo ko ñaanee day tax sa ñaan mën a nangu. Moo tax déggaan na beneen waaye bu wax ni yaa xayyu yaa qayyuum, mu ni kii day ñaan na ci turu Yàlla wu màgg wa ba tey bi nga xamante ni saa yoo ko ci ñaanee mu nangu. Kon moo tax bokk na ci teggi ni ñaan nga bàkk sa borom tabaraka wa taala ba pare doog a ñaan. Waaye itam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci teggi ni ñaan yi ci la bokk, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan Yàlla du ko delloo ci diggante ñaari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, booy tàmbali ak booy tëj nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu itam bokk na ci teggin yi nga xamante ni yu am solo la ci wàllu ñaan. Beneen bi ci des itam yi nga xamante ni ci wàllu ñaan la, yoo xam ne yu am solo la nit ki war cee bàyyi xel, mooy nga toroxlu ci sa kanamu borom tabaraka wa taala, wane ni yow amoo mënoo, moom rek mooy ki am, mooy ki man. Moo tax boo seetloo yonent Yàlla Zakariya, gis nga na nga xamante ni noonu la jàmbate woon borom ba tabaraka wa taala, yërëmtalu ci kanamu Yàlla, daal di doog a ñaan borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee nam ko waxee, rabbi inni qad wahana al azmu minni washtaala rasu shayba walam akum bi duaika rabbi shaqiya. Sama borom maa ngi nii day, samay yax dem na ba doyadi, amatuma kattan, amatuma doole, maa ngi nii itam sama bopp itam weex na tàll ak bejjaaw, te itam dëgg-dëgg ñàkkuma yaakaar ci sama ñaan yi ma lay ñaan. Bu ko defee loolu nag doog a ñaan boromam tabaraka wa taala, mooy toroxlu gi ak yëg ak wàcc ci sa kanamu borom. Moo tax loolu bokk ci yi nga xam ne jullit bi dañoo sàkk muy wane ak suufe ak wàcc ci buy ñaan boromam tabaraka wa taala. Waaye itam jégglu, jiital jégglu sa borom tabaraka wa taala am lu am solo la. Bu ngeen seetloo yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, la ko Yàlla mayoon ci nguur gu rëy, la mu jiital mooy jéggulu Yàlla. Qaala rabbi igfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka anta alwahhab. Fa saxarna lahu riix tajri bi amrihi ruxaan xaysu asaab wa shayatina kulla bannain wa xawas. Ñaanam googu nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala may na ko nguur goo xamante ni may ko kenn ginnaawam, dafa jiital jéggulu Yàlla, daf ne Yàlla jéggal ma samay bàkkaar te nga may ma nguur goo xam ne kenn dootu ko am sama ginnaaw. Yàlla nee na ma tàggatal ko ngelaw la muy daw suba ak ngoon, suba goo xamante ni su ngelaw la xëyee yóbbu ko, doxub weer la koy yóbbu. Kazalika su ko yóbboo ca ngoon nga, doxub weer la koy yóbbu. Kon loolu lépp daf doon jiital jéggalu boromam tabaraka wa taala. Boo seetloo itam yonent Yàlla Yunus alayhi salaam ba mu nekkee ci biirub jën wa, nga xamante ni foofa la mu fa doon wax bokk na ca baatam yooyu mooy jéggalu boromam ak toroxlu ci kanamu boromam tabaraka wa taala. Fa mu waxee ni laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Amul kenn kun war a jaamu, yow yaa sell, yow sunu borom, jéggulu naa la, tuub naa, bokk naa ci ñi nga xam ne dañoo juumoon ba def la nga xamante ni santoonu ko. Kon foofu nag fa la ko borom bi tabaraka wa taala musale. Kon moo tax ñaan bokk na ci di toroxlu ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Waaye itam bëgg nañu kiy ñaan itam li muy ñaan bu teewal ab xolam, bañ a bàyyi xel keneen wala leneen wala faneen ci jamono yi nga xamante ni moom lay ñaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni inna Allaha la yaqbalu duaan min qalbin gaafilin lah. Yàlla sunu borom du nangu ak ñaan ci koo xamante ni ab xolam dafa sàggane la muy ñaan, dafa nekk ci am po. Kon bu fekkente ni yaa ngi ñaan Yàlla, da ngay teewal sa xel, teewal sa xol ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax dañ ni bokk na ci xeeti gestu yi nga xam ne nit dana ko gestu, mooy sam xel di gestu di xalaat keneen wala leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala mi nga xamante ni yaa ngi déeyaale ak moom ci wàllu ñaan. Kon loolu itam nekk na loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu itam bokk na ci yi nga xamante ni moom lañ war a bàyyi xel ci wàllu ñaan ba tey, mooy sàlloo ay mooy Yàlla jamono yi ngay ñaan. Mooy nit ki buy ñaan Yàlla na fexe ba tàggoog ay mooy Yàlla. Ndax xadis boobu mu tuddoon ci waajoo xamante ni mu nga yëkkati ay loxoom, am na lu mu def ci xeeti ñaan yi, tukki woon na it, ndax tukki itam bokk na ci yi nga xamante ni Yàlla daf cay nangu ñaan, mais teewul ba mu defee loolu, yëkkati ay loxoom di ñaan borom bi tabaraka wa taala, di wax naan yaa rabbi, yaa rabbi, waaye am nay gàllankoor yu taxoon Yàlla nanguwul ñaan gi, mooy wa mat'amuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa xuziya bil xaraam fa anna yustajabu lahu. Kon nit ki su fekkente ni li mu lekk daganul, Li mu sol daganul, li mu sosoo daganul, kooku sunu borom du nangu ak ñaanam. Moo tax loolu la waxoon Saad: atib mat'amaka wa malbasaka takun mustajaba daawa. Saa yoo bëggee Yàlla di nangu sax ñaan, fexeel ba li ngay lekk daal di lew. Bu ko defee loolu itam nekk na loo xam ne lu teggu na, lu am solo loo xam ne nit ki war na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci wàllu ñaanam. Naka noonu itam nit ki war nay bàyyi xel bañ a jéggi dayoo ci wàllu ñaan. Jéggi dayoo ci wàllu ñaan nag mooy ñaan loo xamante ni bi ngay ñaan da nga wàcc yoon wa nga xamante ni moom nga waroon a ñaan, di ñaan loo xam ni lu mënta nekk la. Loolu itam ëpp na ñaan, ndax nit ki li muy ñaan Yàlla naka ñaan loo xam ni lu mën a nekk la, suñu borom jox ko loolu. Ndax nit ki na bàyyi xel la nga xamante ni moom lay déeyale suñu borom, xam ni am na loo xam ni du ko jox jaam bi, kon boo ko ñaanee su borom itam looloo du mën a am. Naka noonu itam bokk na ci teggini ñaan yi ba tey mooy nit ki su fekkente ne mi ngi ñaan itam na nekk koo xamante ni kuy sonn ci ñaan gi la, di sonn lool, di baamtu ak di dellusiwaat ci ñaan gi jamono yu nekk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha yuhibbul mulihiina fi duaa. Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy sonn lool ci seen wàllu ñaan, sonn lool ci seen wàllu ñaan, roq bu ne ñu roqanti ko ci wàllu ñaan. Ndax tey soo gàttaloon ñaan gi di rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasana, ñaan nga lépp. Waaye nag soo commencé woon di teqantal benn par benn ci ruq-ruqaat yi nga bëgg ci wàllu ñaan itam lu am solo la. Ndax buñ seetloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundam lépp daanaka lu mu def rek daanaka ak ñaan a nga ca. Fi muy tàmbulee di tëdd la muy ñaan, bu yeewoo ci guddi gi la muy ñaan, ak bu fekkente ni dafa jóg balaa muy wàcc lal bi am na lu muy ñaan, balaa dugg ca toilette ba am na lu muy ñaan, bu génnee am na lu muy ñaan, bu balaa julli ak buy julli, bu kàbbaree di julli, loolu lépp dafa feesal ak dundam moom sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu ñaan, pour wan la ni nit ki war naa bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy ñaan googu nga xamante ni moom lay taxawee, muy jaamu Yàlla googu, muy gu am solo goo xam ni sunu borom tabaraka wa taala dafa bëgg ñu koy def. Ndax képp ku dul ñaan Yàlla sunu borom daf lay mere, man lam yasalillaha yaghdab alayhi. Kon bu ko defee ñaan yooyu bokk na ci ay tegginam. Waaye nag am na ci tegginu ñaan yi yoo xamante ni it yu am solo mooy dàkk waxtu yi nga xamante ni Yàlla daf cee nangu ñaan. Te weeru koor dafa bokk ci waxtu yi nga xam ne sunu borom daf ciy nangu ñaan lool. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti ñaan a ngi nii sunu borom du ko delloo. Bokk na ci ñaanu koo xam ne dañ kaa tooñ, ak ñaanu kuy tukki, ak ñaanu ki nga xam ne dafa woor. Inna lissaim daawatan la turad inda fitrihi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ki woor am na ñaan goo xam ne kenn du ko delloo, suñu borom daf koy nangu. Kon moo tax jullit yi nañuy góorgóorlu seen mboolem soxla yi, seen mboolem yitte yi, yi nga xamante ni mën naa am jaaxaloon na leen, jafe woon na, nañu ciy dékk sunu borom tabaraka wa taala ci biir wooru koor yi, ci waxtu wi buñ dogee bala ñoo dog lépp ñu ci ñaan borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu itam guddi yi bu demee ba ñaari xaaju guddi yi jàll, foofu itam bokk na ci waxtu yi nga xamante ni des caa war a ñaane. Ndax sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca waxtu woowa itam day wax, borom bi day wàcc ni ba ca wàcc gu Yàlla màggaayam ni ndax am na kuy woote ma wuyu ko, am na kuy ñaan ma jox ko, am na kuy jég tuub ma baal ko. Kon yii yëpp bokk jullit yi daf ñuy delloosi ci ni ñaan mënut a ñàkk ci suñu dund. Kon daal ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ci ay turam yu màgg ya ak melokaanam yu kawe ya ak mboolem la nga xamante ni moom la ko yonent yi daan woowee, daan ko ñaane, mu nangul leen, mu nangul sunu mboolem ñaan yi nga xamante ni ñu ngi koy ñaan, te boole nu ci ñi nga xam ne dañ koy tudd ak di ko jaamu ci waxtu bu nekk. Ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo àndandoo ñu ci jataay bi, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu sunu koor, nangul mboolem jullit yëpp. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.